Yàlla dafa mën a àtte. Bu ñu taxawee ne moom du bokk, ne ñoom dañoo bëgg a bokk, mais Yàlla léppam dafa équitable, mooy lépp da koy def ca na mu war a defee, da koy séddale ca na mu war a séddale. Léegi comme ñenn ñi yëguñ seen bopp ci élection yi, mënuñoo bokk, dañuy gis ne ñoom élection yi dañ ko war a arrêté, te loolu du dëgg, du yoon. Karim dañoo taxawoon tuumaal ko ne Karim Wade mi kat dafa jël suñuy milliards, saisir papam, saisir kër papam. Loolu tey mi ngi mel ni tey ñu delluwaat leneen ñëwaat, Ablaye Wade génn ci génn boo xam ne par la grande porte, xawoon na ñaaw mais mujj naa rafet, parce que léegi lii tey jaral président Macky Sall moom jaralu ko président Ablaye Wade, parce que façon deret bu nekk tuuru na, deretu waliw tuuru na fi, façon nit bu nekk, parce que waliw du ku ñu ràññee, am na ko làqat doon waliw, doomu waliw dee na fi, n'importe qui dee na fi, doomu baadoole dee na fi. Kon am na ci yoo xamante ni baadoole yi rek ñoo fi perdant yi, te fii ku falu baadoole yi ñoo la far. Gis nga ñi nekk ci nguur gi amuñu benn pepp nit boo xam ne mën na leen représenter, wala mën na nekk koo xam ne tey mën nga ni kii sama nit la. Ku ñu mënta amit amuñ la ci simplicité, amuñ la tam ci dangaa baax, amuñ la tam dangaa am ci ñoom yitte, parce que bu ñu amee ci yow yitte la ñuy ñëw ci yow. Bu ñu amul ci yow yitte doo leen gis. Kon am na ci loo xam ne dañoo war a xoolaat seen bopp. Nguur jarul lii, maam Abdou doon na ko wax, nañu bàyyi, am na ci yoo xam ne àdduna jaru ko, nañu delluwaat tàppe xol yi, xoolaat li ñuy def te delloo seen xel yi ci Yàlla, te xam ne lii donte benn fan la ci yokkaat wala juróomi fan, taxul mu neex ci moom, taxul mu neex ci benn Sénégalais yi. Bu ñu amee benn waxtu ñu yëkkati nguur jox la ko ci xol bu sedd guy di kontaan, waaye bëgg koo jël ci yow mu naqari lool, mu doon mer lool, mu doon coono boo xam ne ak gàllankoor nit ñi am nañ ko ci am jafe-jafe. Yow nguur googu nga delloo leen ko ci jàmm. Te gis nga lu sosu ci ay lay mujj jeexee. Président Macky Sall dañ koy ñaan mu delloo xelam ci Yàlla te génn ci lii mu nekk nii. Lii mu nekk nii jëmalewul Sénégal kanam, jëmewul tam sunu économie kanam, parce que réew mi fan yi ñu xeex rek kenn xamul lan la doon ñàkk xaalis ci nit ñi. BRT bi ñuy toj amalu kenn njariñ. Kaar bu ñu lakk barki démb maa ngi gis benn chauffeur taxi boo xam ne dañoo lakk taxi. Te gi nga lii ñuy yàq yëpp sunu alal la, ñoo ko moom. Waroon nañu mënoo defee neneen marche, lu ñu mënoon def def ko, mais alal koo xam ne dangaa daw ñaq sa alal sonn ko, wala taxi boobu nit yëkkati may la ko, wala nit yëkkati alalam jox la ne la liggéeyal ma nga ma fay la weer bu dee, ñu jàpp loolu lakk ko. Amuñ ci benn droit, du dëgg du yoon. Bitim réew du ñu jël tey ay oto particulier jàmbur yu ñu baa yu ñu gaare, wala yow nga fekk ñu gaare sa oto nga ñëw taal sa oto, doo ko def, alal jàmbur rek nga yàq. Encore une fois de plus nañu xool ban genre de xeex la ñuy xeex, que jël oto jàmbur di ko lakk. Ñooñu ay citoyens sénégalais lañ, kon ñoom yaa ngi dégg am na ci loo xam ne warul ci am Sénégal ak sénégalais, day dem ba day indi guerre civile. Mi ngi ñaaw nag te warul ñaaw. Lii yëpp président Macky Sall moo ko liggéey, moo ko def, te lii warul am. Kilifa diine yi bu ñu jógee naan waxuñu waxuñu, gis nga li indi loolu tam, ñoom ñoo dem ba benn waxtu ñu dugal leen ci politique bi. Dugal leen ci politique mooy di ñaan ñu am intervention. Nit nag mag bu demee ba magum lëndëm, boo ko dajul mu daj boppam, mooy fa nga taxaw yow ci sa bopp am foo ko teg ba benn moment yëgatul ne yow da nga ko faa teg, mu teggi fa boppam, toog ci ruq mën a kan jàpp jàmburam. Mais lii yëpp mënoon naa ñàkk, mais Sénégal dafa yàgg kilifa diine. Tey Dabakh Malick da daan taxaw bu réew mi yëngoo, mu taxaw wax leen dëgg, yàq leen kete ma, wax leen li nga xam ne moom la Yàlla wax ci Alxuraan. Te nit nguur yi déggatuñu, gisatuñu, dañoo gumba taxlu. Am na fi ñuy toll bu Yàlla lëndëmee ci sa xol, Yàlla nekkatu sa biir xol, feesat ko, say bët day lëndëm, sa xol day lëndëm, day tëju. Te gémmiñ gu toj nag du wax jàmm. Am na ci loo xam ne de force lañ ñu ko imposé, mooy da ngeen di toog, da ngeen di xaar ba date ultérieure ba le 25 décembre 2025. Loolu du dëgg du yoon. Buñ ko waxee ak buñ ko waxul yëpp du dëgg, kenn d'accordu ci. Man mii personnellement d'accord ma, sénégalaise la, man la engagé. Keneen nag koo xam ne da ngay wax leneen lu weesu lii, nekkoo ci dëgg, parce que sunu constitution dafa am nu mu bindoo ak niñ ko bindee. Jaañ naar.
Jërëjëf mbokk yi, xarit yi, fàttali leen émission bi elle est interactive. 77 la 376 31 52, 77 376 31 52. Alors vous rappelez que ni yónnee nañu benn xibaar boo xam ne moom mooy liberté provisoire pour Rose Wardini après un retour de parquet. La candidate à l'élection présidentielle initialement prévue pour le 25 février, Madame Rose Wardini vient de bénéficier d'une liberté provisoire. Pour rappel, le docteur Wardini a été arrêté et placé en garde à vue pour le délit de parjure. Mu doon loo xam ni wax na lu am xibaar boo xam ne mi ngi doogay wàcc fii ci rédaction bi que ni Rose Wardini jot na bénéficier wu li nga xam ni Moom moo di liberté provisoire. Sa live bi waaw mi ngi dox. Fàttali leen ne sama yaay mi ngi en direct ci vidéo bi leeral.
Vidéo bi leeral. Waaw, surtout diaspora bi nañuy dugg ci sama page vidéo bi leeral, dugal seeni commentaire, ñuy xam ne tamit yéen a ngi présent ci page bi.
Donc mën ngeen dem. Waaw.
Bu ko defee ñi abonné ci vidéo bi leeral yëpp mën a suivre ko en live direct.
D'accord. Super, elle est très digitale. 77 la 366 31 52. Salaamaaleykum mbokk mi.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Allo.
Ñu ngi leen di siyaare.
Daloo siyaar bu baax, na ngeen defaay.
Di siyaare soxna Penda moomu.
Nañ lay ziar sëñ bu baax.
Ak saa ñu ngi siyaar bu baax. Tur bi naka la ak fan nga ñuy woowee ku baax?
Di siyaare bu baax. Waaw, di am naqar lool nag, wax dëgg Yàlla, di am naqar lool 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 ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, ni mu terminé daal, wax dëgg Yàlla, kenn seenu ko woon ci Macky Sall, ndax man
Yow mi am naqar, fan nga ñuy woowee ak noo tudd yaaram?
Moustapha laa tudd, Moustapha laa tudd man.
Moustapha, yaa ngi wootee ban bërëb?
Waaw, waaye nag man réew mi rek moo ma soxal. Man du ma xarab kenn, du ma kii kenn, waaye nag réew mi ma soxal, ndax Macky Sall moom laa daan woteel at mu ne, at bu daan wotee musuma woteel ko dul moom, te wóor na sëñ Saliou Mbacke lii ma wax moo am.
Moustapha, li ko métti fa naqari de.
Waaye dañoo séentu woon ci moom bis bu demee bay noppi mu joxe waat lenge yi ci lu rafet, ñëpp kontaan. Bu ko defee fu mu jaar danañ ko tàcc, ndax fi mu toll réew mi sonn nañu, metti na fi mu toll nii, ñëpp a jaaxle. Waaw, ñëpp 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 a jaaxle. Te nit ki bul dema dema dem ba ni sepp sa loxo ci joxe wu rafet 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 rafet. Bu ko defee bu génnee rek day am ndam.
D'accord.
Waaye actuellement nii nit ñi mer na mer moo xam ni bëgguma mukk ci àdduna mu kii ko, te deltu gannaaw weesuwul président. Deltu gannaaw du ragal, du ragal pour yegg sam réew la, pour bëgg sam réew, pour ak sa peuple balaa ba yow mbuus, ndax bu demee ba peuple bépp génn dana metti ci yow, loo metti ci ñun. Te loolu lépp yéenewul la ko, yéenewul ko réew mi.
Jërëjëf.
Suñ sañoon réew mi lu baax dong lay def. Kon deltu gannaaw du ragal, du dara. Waaw, te bu soobee Yàlla boo deltoon gannaaw ñi ñëpp dañuy fàtte leen defoon, ñu génn ñu ne ci kaso bi yëpp, nga wàññiwaat li ñu def kii, nga wàññi ko 3 mois wala 2 mois ñu def élection.
Jërëjëf. Ok, mu doonoon auditeur internet boo xam ni da doon woote dugg ci ligne bi. Fàttali beneen xibaar bu bees bi ñu yónnee léegi ci rédaction bi, moom mooy urgence: Seydou Gueye nommé secrétaire général du gouvernement. Beneen bi ci des yaa booy, moom mooy Seydou Gueye mi ñu nommé secrétaire général ci gouvernement bi. Sa wet ga ki nga xam ni moom moo di la grande professeure Awa Marie Coll Seck vient de démissionner son poste. Nga xam ni la ministre d'État la doonoon, moom Awa Marie Coll Seck démissionné na ci gouvernement bu Macky Sall. Yaay, fin de règne moom nii lañ ko mën a jàngate wala nguur guy nguur gi la moo tax ni ñoom ñëpp ñu bàyyi ba heure bii ñoom ñëpp bëgg woon ginnaaw Macky Sall?
Waa Jaañ naa Jaañ naar wala déggoo révélation yi ma defoon, dama leen gouvernement bi dana bëri démission.
Qu'est-ce qu'il y a? Bu baax.
Benn Macky Sall demul parce que man mënuma ànd ak yow di ànd ak yow ci dëgg.
Waaw.
Xam nga loolu moo indi confusion Mimi Touré ak ñenn ñi, waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR delluwaat am confusion ci Mimi Touré fan la war a féete ak fan la war a bokk. Nga nit man Jaañ Naar, su may ànd ak yow ci dëgg, damay ànd ak yow ci dëgg. Su ma demee ba benn waxtu mu leer na ma yow lii nga nekk nii day indi fitna, parce que Yàlla rëbb na ko yeer fitna, fitna baaxul, Yàlla rëbb na ku ko yee. Lii fitna lay jur ci réew mi, indi jaxasoo ay njaboot, indi jaxasoo ay ethnie, parce que dem na ba benn moment problème mu Casamance dafa taxaw, mayetuñ leen jàmm, bus yi doxatu fa, bato bi doxatu fa carrément, te ay sénégalais kon yeneen sénégalais, te Casamance yàgg na ci coow, mais ba ñu ñëwee nag yokk ci mbirum Ousmane Sonko, rebelle yi nee nañ tekk, mais am na ci loo xam ne day indi rébellion entre ethnie, mooy ñii dañu bañ ñii, ñii dañoo foog ne waa Casamance warul doon ñoo xam ne dañoo war a xappi, dañoo war a bég, dañoo war a yëg seen bopp seen biir dëkk, mais lépp ñu bëgg leen ko xañ. Am na ci loo xam ne réew warul doxee noonu, parce que nit bu la leeree ne yaa ko mën sax nag ñuy xeex, nga dem ba am doole ji da war yow war ngaa rus ne yow lii kat doole ji yaa ko féetewoo, te doole ji ngay tiitaroo noonu nit ñi ñoo la ko jox, nit ñi ñoo la jox pouvoir bi tax yow nga war a mën a exécuter lépp loo xam ne sa bëgg-bëgg la. Mais nee nañ du mën lépp rek def lépp, da ngay mën lépp sax def tuuti, la ca des nga bàyyi. Mais bëgg jël sa pouvoir yëpp bëgg ko exécuter mooy woon jël doole yëpp sëf ko nit ñi, jël population bi torturer leen, mooy torture bi mooy naqaral leen, mooy ca la ñu bëggoon ak lañ la wóoloo woon ñu dem. Comme góor gi génne léegi, maa ko faloon waaye dem naa ba bëggatuma koo teg bët wala bëggatuma ko gis. Nit na nga moytu nekk fenn rek ba ñu far jéppi la, te loolu dal na président Macky Sall. Nañu waxante dëgg, ay sénégalais duñ la bëgg fal la. Lii ak ku mu mënta doon ak ku mu mën a nekk koo xam ne muy opposant wala nga nekk koo xam ne dañ laa xañ élection, président Macky Sall lii waru ko koo jaral. Même bu doon tey dane man kat lii dama koy bàyyi, damay reporter élection yi, mais man terewul damay dem, dinaa leen bàyyi nag ak seen réew.
Temps boobu ngeen mën a lijjanti tension, mais yow mu sàmm mënu kanam mën ginnaaw.
D'accord.
Mënoo ne man damay toog ci nguur, mënoo régler lépp, toog ba nguur gi bëgg a jeex nga ne da nga koy régler, mais kañ nga koy régler?
Ok.
Nañu waxante dëgg nga ba ñu commencé wax naan président Macky Sall nii ki naa dugg na fii day ñaan 2 ans pour toog, laa ne demul, waajul dem. Ki waaj a dem du changer bis def ci ay couleur am. Loolu def nañ ci remarque. Yaa ngi taxaw inauguré nga décembre pour nga ne kat dangaa bëgg dem. Yooyu yëpp dafa am yu muy ëmb ak yu muy wundu. Am na coo xam ne réew waru koo doxee. Nañu bàyyi affaire dictature yi. Africain moo bëgg nekk ci nguur. Tubaab doo gis mukk mu nekk ci nguur ba xeex fekk ko ca. Amérique ñaata président la ñu changé ci ay at yoo xamante ni heure bu ñu demee élection, bu ñu battre campagne rek, da ngay gis ne ki ñu folle day dem. Bu amaatee chance ñëw day ñëw. Mais buñ la xasee ba dëj rek, da nga naan fi laay toog, fi laay bijaawee, fi laay deeyee, fa lañ may suule. Te loolu du dëgg. Nit doo nekk ci nguur bëgg faa jënd bàmmeel, du dëgg, du yoon.
D'accord.
Voté nañ la, toog nga say at, say ñaari at yoo xam ne say mandat la. Ña la faloon ñoo delluwaat ne dañoo soxla seen réew, nga delloo la ko, loolu mooy dëgg.
D'accord. 77 la 376 31 52. Bu ko defee yéen tamit ngeen joxe seen xalaat ak seen ay analyse. Kooku daw na insister ci numéro boobu nekk au bas de l'écran, 77 la 376.
Jaañ naar xawmagul moo gën a naqari.
Waaw.
Mooy Ahmed Khalifa Niass, damay laaj moom la kan ci réew mi.
Non.
Ahmed Khalifa Niass, damay laaj moom la kan ci réew mi ba tax moom mu taxaw, président Macky Sall wala def discours am, moom liñ naan paaka kenn waru koo jiitu ci mbaram.
Waaw.
Loolu mooy tey gouvernement Macky Sall dafa am nu muy tëddee noo xam ne ay nit yu warul intervenir sax, ay sa yaay maa ko dëj dëj baag. Nañu bàyyi affaire folklore, affaire fo. Lu mu sëkk ak président Macky Sall moo ko sëkk ak moom. Nañu bàyyi tam une fois de plus tamit ay dangaa war a toog lijjanti. Président Macky Sall lépp lu mu bëgg nag cëggal guyam la, moo ko moomal boppam, moo ko war a waxal boppam. Mais gisuma ne Ahmed Khalifa tey waroon na am lu mu lijjanti rajo frère am bee muy waa Walfadjri, mu dem lijjanti ko taxaw jël discours bi war koo defal discours boppam, war caa wax naan président Macky Sall jëlal say mesure, jëlal sa temps nga lijjanti réew mi, jëlal sa temps nga. Am na ci yoo xam ne tam dafa mel ni sénégalais yi dañoo toog seen dënn ba pare ne duñu leen wàcc.
D'accord. Ñu jël ñi nga xam ne ñi ngi woote ci serveur bi ba léegi, 77 la 376
31
31 52. Yow Saas, na nga def? Ñu ngi lay jaar. Yow Saas.
Asalaamaaleykum.
Yow Saas, xamaat noo def?
Bëgguma jox ci cere gàmmu ji, gàmmu gi, cere gàmmu gi xanaa togg la.
Non, yow Saas, dama laa mere, sama gàmmu gi yónnee woo ma xaalis, bàyyi ma garaaw, waxal rek.
Non, ñun dégg nga ma ne fii CV bi laka la moo fi raw ci taw bu góor.
Non, amul problème. Yow Saas, ñu ngi lay nuyu. Naka waa Gambie? Yéen a ngi si jàmm?
Li xanaa rek li ànd di la fay nuyu yaay yi, suñu yaay.
Aïssatou.
Ko jaajëfal leen, Yàlla yokk leen, aar leen, yàggal leen suñ kanam.
Amiin, doole Cheikh Ibrahima.
Yaa booy, xam nga ñu ne àdduna du añ du naa, waaw, ëllëg la ñuy wax, ñu ne ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Waaw. Wala foo ko wax dëgg la.
Waaw, gis nga, ndeysaan, ndeysaan, est-ce que Yàlla bu mu am te ñaanal luñ ko kenn, waaye mbir mi day ëlbatiku. Waaw, àdduna day ëlbatiku jamono ji ne war nañu jiital xel yi rek di déglu ñu mel ni yaabooy mii nga xam ne seen wax yëpp dañ koy teg rek ci xam liñ bokk te di ko rafetal. Su ko defee rek bu ëllëgee dara du ñaaw.
D'accord.
Waaye bu tey ñaawee rek mën naa am ëllëg sax bu waaye nettali ba nañu bàyyi xel, nettali mënta ñàkk. Bu rafetee ñu nettali ko, bu ñaawee ñu nettali ko, kon na rafet rek. Jërë ngeen jëf, seen mbokk fii ci Gambie, Mamadou Bachir. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Merci beaucoup. Faites comme lui, Oustaz Cissé depuis Gambie. Ñu nuyu waa Gambie yëpp, ñoom wax dëgg Yàlla ay fidèle internaute lañ.
Mënta nekk ci àdduna bi bu dul Gambie, ci diaspora bi yëpp, Gambie macha Allah ay nit ñu baax lañu. Ñoom Sénégal dañu am ci ñoom yëg-yëg te jaañ naa gis nga li ñuy bañ fii nii.
Waaw.
Président Macky Sall moo demoon dem xettali ji Gambien, parce que Yaya Jammeh dictature bii la doon imposer, nii la doon def Gambien yi. Tey ñun sénégalais ñu bëgg a dund loolu. Xam nga tey buñ ne Ousmane Sonko sikka ngi ci moom léegi, xanaa duñ ne président Ousmane Sonko dafa am taxawaay bu mu taxaw. Taxaw ne sénégalais toj leen, yàq leen. Sénégalais ñoo dem ba benn waxtu neewoon naa leen lii du affaire de Ousmane Sonko ak Sénégal ak Macky Sall, affaire de Macky Sall ak sénégalais yi la. Te waxtu bi bu ñu toogee dégg sénégalais yi ñu tànd leen micro, ku nekk di wax, ku nekk di am sa ñaxtu, dinañ xam ne président Ousmane Sonko doonul dara ci loo xamante ni ay 2021 ay trouble à l'ordre public, Ousmane Sonko diffamé na, mais yooyu taxul nit war a mën a dem élection. Te terewul dañoo jël mbir mi teg ci seen loxo. Toog ci dënnu sénégalais yi, nañu wàcc sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo soxla noyyi. Sénégal kenn bëggatu fee sax yeewoo ndax injustice, kenn mënatu la am sañ-sañu wax li nga xamante ni yow en tant que sénégalais dangaa war a wax. Parce que lii nga gis nii dox bi ci mbedd bu ñu leen bàyyoon tout simplement.
Ñu toog def seeni réunion, wax, def seen assemblée, def seeni rassemblement, dara du yëngu, coow dara du tàkk. Mais pour nga dem sax def sa manifestation wala nga dox, déjà joxe nañ seen premier jour boo xam ne élection yi ci la war a tàmbali, ci la ñu war a commencer seen campagne. Ñu ne leen ñett doo leen ko fi defee, mbir ma jeex na, na lépp doxee tàgg tàbbi àjjana. Te loolu teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Réew mi kenn waxul, kenn yënguwul, te pourtant am na ci ñoo xam ne am nañ envie dem wax. Opposition bi waroon nañu mën a taxaw dëggal seen bopp, dëggal seen bopp, même bu doon dañuy am report bu ñuy reporter sax, na président Macky Sall takk ay bagaasam dem te bàyyi ñu suñu réew.
Ñu jël ko moom aussi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaaram, na ngeen def waay?
Waaw, ñu ngi ziar.
Yàlla nañ la ko baax, na ngeen def?
Lépp jàmm.
Sant nañ baax. Tur bi naka la ak fan ngay wootee?
Pape Diène, bëgg Sëñ Fallu Touba.
Pape Diène, bëgg Sëñ Fallou Touba, ñu ngi lay ziar. Yéen a ngi waaj Kazu Rajab bi?
Waaw, fa la nekk nii kay.
Ak saa fasaale leen ñu bu baax waay.
Ak sa.
Actualité bi nga bëggoon joxe sa xalaat, ñu bàyyi la nga joxe.
Waaw, loolu ma la bëgg a jox sama xalaat.
Ay ci, allez-y, on vous écoute.
Man dama am ngàcce.
Waaw.
Ndax man 2012 bi Macky Sall di falu, Italie laa nekkoon. Dégg nga de?
Waaw, bu baax.
Ñu di ko jàppale foofu, ndax ni ko góor gi doon méttilee ak ni ko jaay doole ji doon jaay. Ñu yërëm ko. Dañ koy jàppale. Jël seen alal di ko campagnal. Man mi joxe Moussa Cissé Lo fekk na ma Italie. Bu ci fi nekk di campagnal ko. Ñu ne ñu daj ko fi. Mais gis naa territoire, gis nga bi ñu réew mi. Xeex la doxal ma pare si moom.
Waaw.
Nga xam ne kii fa mu wax ne fa la jëm fa. Parce que Sëñ Tuubaa ma daal di effacé woon baax. Li tax ma doon jàppale. Xam na ma doon jàppale. Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu.
Xam na ma doon jàppale.
Waaw.
Booba parce que dafa jaar si métier, xam li maanaam li doomu aadama yi dund, parce que dafa jaay surtout banque. Kaolack gi ma doon jàngee. Bis boobu fa doon jàngee dañ leen ko kër koo xam ne fa la daan fanaan.
Yaram.
La jënd añ ak reer.
Dafa am.
Ba loolu.
Yaram.
Man fa laa dëkkoon.
Ku baax.
Waaw.
Doo ma baal rek nga xaw a déplacé wu tuuti, sa réseau bi dafay xaw a day mel luy bëgge.
Wala mu yor.